Bàyyi ko fa mu taxaw, mu dellu si ci mbooloo mi ne leen kat kii fëgg kat bokkul ci giir Quraysh, waaye gan la gu jóge Najd. Ndeke boobu seytaane moom moo jël melokaanu nit ngir rekk mën a bokk ca diisoo ba. Bi ñu ko waxee mbooloo ma, Abu Jahlin moo njëkk a wax ne na yegg si, ndax waa Najd boroomi pexe lanu, du ñàkk ñu am ci moom xalaat bu baax. Iblis daal di dugg si. Bi mu dugg see toog ca mbooloo ma, lanu njëkk a tëral moo di ne nanu ko tëj ci néeg, wala ñu tëj ko boog ci kaso, wutal ko benn fenêtre bu ndaw bu nga xam ne ci leen koy joxe ñamam ak li muy naan. Seytaane yëkkati loxoom ne xalaat boobu d'accorduma ci, ndax boroomi mbokk la, su ngeen ko defee noonu xoli mbokkam danañu sot, te bu boobaa dana nekk ay wu rëy ci biir Màkk. Am keneen ku jóg wax ne nanu ko génnee. Bi mu ne nanu ko génnee, seytaane tàllal loxoom ne déedéet, loolu du xalaat, ndax su ngeen ko génnee dana ami ji doole ci biti, ndax làmmiñam dafa ñaw, làmmiñu jibarkat la yor, ku mu waxal convaincre la, ku mu waxal rekk gañe la. Moo tax fu mu ne nii yëngal na Màkk, bu ngeen ko bàyyee mu génn itam dana yëngal ci biti, te bu yëngalee ci biti dana am doole joo xam ne dana xëy attaqué leen te du ngeen ko mënal dara. Foofu nag la Abu Jahlin jóge ñaan parole. Biñ ko joxee parole mu wax ne yéen waa Màkk, réeréwu leen mbir ne fukki bunti kër ak ñaar a ngi fi, maanaam fukki famille ak ñaar a ngi fi. Ñu ne ko ah kay. Mu ne fukki famille yooyu ak ñaar nanu ca tànn famille bu nekk benn waxambaane, maanaam benn jeune, ñu jox ko ngànnaay. Su ko defee ñu tëru yonent bi, fekk ko ci néegam, rey ko ci kaw lalam. Su boobaa fameem di Banu Hashim duñu am dooley xeex ak famille yi nekk Màkk yépp. Bi mu waxee xalaat boobu ci la seytaane jóg tàcc ne waaw kay, yow yaa di Abal Xakam, yow nag rekk yaay yey ci génne xalaat, sa xalaat bi moo jub, lii mu wax nii la. Su ngeen bëggee mucc ci ayam, def leen li Abu Jahlin wax. Kon ngeen gis ne ba tey Abu Jahlin xelam li muy ñaw ñaw yépp ci caay-caay rek la jëm, jëmul benn yoon ci mbaax. Loolu la Alquran nettali. Yàlla wax ne wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuk aw yaqtuluuk aw yuxrijuuk wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Yàlla ngi wax ak yonent bi naan ko fàttalikul bis ba nga xamante ni yéeféer yi doon nañ la fexeel pour génnee la, wala ñu tëj la, wala sax ñu rey la. Wa yamkuruuna, ñoom yéeféer yi ñu nga doon fexe di nas di tëral. Wa yamkurullah, Yàlla di dogal la ka neex. Xam nga Yàlla du lal ay plan, Yàlla du pexe, Yàlla dafay dogal la ko neex. Nit kay muy tëral ay plan, waaw, dina sa ko nocci, waaye Yàlla lu ko neex mu def. Moo tax wa yamkuruuna, ñoom ñu ngay fexe. Wa yamkurullahu, Yàlla di dogal la ko neex. Te kat wallahu xayrul makirin, ñiy dogal ñépp di am sañ-sañ ca la ñuy dogal, Yàlla leen ëpp sañ-sañ ci dogal. Moo tax mu di faalun lima yurid, lu ko neex rek def. Mu mel ni kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral nañu ca Daaru Nadwa ne dañu ko war a rey. Mu nekk mbir mu rëy. Jeune bu nekk jël nañu ngànnaay jox la. Ci la Seydina Jibril alayhi salaam daa di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yéguloo ko, wante say mbokk taxaw nanu pour rey la. Kon nag tey bul tëdd ci sa kaw lal, tey bu fi fanaan. Moo tax moom la góor gi wax ne war ruuxu qad adina al muxtaara hijratahu ila maqaami wafaai al ahdi wa dhimami wa qaala la tastabit yaa xiirata al kurama ala firashika wal aadaau fi himami. Ñu ne Seydina Jibril digal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Yàlla nee na, sa boroom nee na nga gàddaay, nee na nga gàddaay jëm Médine, digalu la nga dem beneen dëkk bu dul Medinatul Munawwar. Mu ne ko ndax say noon ñu ngi fexe pour rey la. Mu ne ko kon nag bul fanaan tey ci sa kaw lal. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la départ wuti kër Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, mu di xaritam bi nga xam ne kuy natt ak xarit gu dëggu ci moom nga koy natt. Dikkal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wuti na kër Abu Bakr. Wax nanu ne situna Aïcha radiyallahu anha moo nettali xadis boobu. Boo demee ci Saxiixul Buxaari danga ko fa fekk. Situna Aïcha moo nettali ne fa baynama naxnu yawman julusun fi bayti Abi Bakrin fi naxri dahira. Nee na bis toogoon nanu ci kër sama baay Abu Bakr, nee na ci diggu njolloor. Nee na jékki-jékki am benn waay bu wax sama baay ne ko kële di ñëw de yonent bi la, mu ngi muuru nag. Waxtu woowu mu seet si Abu Bakr nag nekkul woon waxtu wu nga xam ne moom la ko daan seet si, ndax amoon na waxtu yu mu ko daan seet ak waxtu yu mu ko daawul seet, wante nag daawul baaxoo di ko seet si ci digg njolloor. Seydina Abu Bakr ne ah, kii de kon mbir mu rëy moo ko yëkkati, ndax mësul woon nekk habitude ci moom mu may seet si ci waxtu wi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba agsi ci kër gi fëgg na. Situna Aïcha nee na ñu dem ubbil ko bunt bi. Biñ ko ubbilee bunt bi, nee na bi mu dugg see ci kër gi daf ne Abu Bakr, ñi nekk ci kër gi génnee leen parce que dafa am lu ma bëgg a waxtaan ak yow. Seydina Abu Bakr ne ko kër gi kat sa njaboot rekk a fi nekk. Waaw, tey daal asamaan si xiinul, maa fi samaai xaym, asamaan si xiinul, say njaboot rekk a fi nekk. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abu Bakr ne ko man kat Yàlla yebal na léegi Jibril ci man, nee na dañu war a gàddaay. Mu ne ko te man nga war a àndal? Mu ne ko waaw waaw, yow la ma Yàlla wax ne naa ànd ak yow. Foofu sitna Aïcha nee na gis naa sama baay Abu Bakrin mu ngi kontaan bay jooy jooy yu metti. Nee na ma jaaxle lool, ndax man musuma xam ne nit dana bég, dana kontaan bay jooy. Nee na ndeke sama baay li ko kontaan loo moo di ne ànd gi mu nar a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay. Nee na loolu daraja bu rëy la. Nee na daal moom ngëneelam mbaaxam àggul ci mu ànd ak yonent bi war a gàddaay. Nee na loolu moom daal tuuti na ci ànd ak yonent bi. Kon bu ko Yàlla tànnee pour mu ànd ak yonent bi war a gàddaay, nee na loolu daal Cër bu rëy la ci moom, looloo tax muy jooy jooy yu metti. Yàlla dogal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxtaaneek Abu Bakr, Abu Bakrin ca tabeem ga, ndax dafa mës tabe, lu mu yor rekk yéene na ko lislaam bi. Mu daldi génne ñaari waruwaay, ne ko kon nag ñaari waruwaay yi lañuy war pour gàddaay. Yonent bi ne ko man nag waruwaay bi may war pour gàddaay ci dama koy jënd. Ne ko kon danga may may rekk tey, danga may baal ma génnee sama xaalisu bopp jënd ko, ndax gàddaay def di cër bu rëy ci lislaam. Kon nag kenn duma jox alalam ma ci ma koy gàddaayee, may jënd gëléem gi ma war a war pour gàddaay. Mu jënd ko ci xaalisu boppam. Foofu nag sitna Aïcha radiyallahu anha nee na ñu wutal leen nag yóbbalu tukki. Yóbbalu tukki maanaa tukki kat bu jóg pour tukki, fokk ñu defaral la mburaake pour nga yóbbal, pour mu nekk yóbbal ci sa tukki, ndax dañu wax ne tukki dogit la ci safaraw jahannam. Waaw, as-safar qitaatun min azabi jahannam. Moo tax sax lislaam soo dee tukki lu ëpp 40 kilomètre ak 8, ñu ne la da ngay wàññi say julli yi nga daan julli ñeent, ñaar nga koy def. Bu fekkee ci weeru koor la, ñu ne la am nga sañ-sañu dog. Waaw, ndax diis diisu tukki. Moo tax sitna Aïcha nee na ñu defaral leen yóbbal, nee na def ko nag ci benn mbuusu der. Nee na sama mag bu jigéen bu ñuy wax Asma, mu di Asmaa u bintu Abi Bakr, nee na bi ñu ñàkkee lu ñu takkee gémmiñu mbuus googu, nee na ci la jël musóoram xotti ko mu di ñaari musóor, mu jël ko takke ko mbuus gi. Nee na sacrifice boobu mu def ci yére bi mu sol, di yére bu am valeur, mu jël ko xotti ko pour ëmbale ci baayam ak yonent bi seen yóbbal. Looloo tax ñu tuddee ko zaatu nitaqayn, maanaam boroom ñaari musóor ya. Nee na Asmaa umi nag mag la woon ci Aïcha, te itam doomu baayam la woon, ndax bokkuñu woon ndey ak baay. Asmaa u Abdullah ibnu Abi Bakr la bokkal ndey ak baay. Wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yaa ngi koy tëru ne daal kii moom tey lañuy faat bakkanam ci guddi gi. Wante Yàlla nee na wa yamkuruuna, ñu ngay fexe, wante man Yàlla maa ngi nam ma dogal li ma neex. Ñu ne bi nga xamante ni gee jot na, nee na waxambaane yooyu nga xam ne yéefar yee leen yebal, nee na dajaloo nen ci buntu néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fuglu. Waaw, di ko fuglu, bàyyi ba mu tëdd ci lalam, ñu fekk ko fa rey ko. Bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na xam gu wér ci li waa Màkka di fexe, ci la woo rakkam ja, jàmbaar ju mag ja ñuy wooyee Xaydara. Xaydara ci arab moo di gaynde, gaynde gu nga xam ne njàmbaar lañu ko xamee ak fit, mu di Ali ibn Abi Talib. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo, mu ñëw, mu ne ko tey nag duma fi fanaan, ndax Yàlla digal na ma pour ma gàddaay. Léegi nag li mu bëgg moo di amoon na ay ndénkaane yu nga xam ne waa dëkk bi jox neen ma ko. Ndénkaane yooyu nag fas yéene wu ma mukk dem yóbbaale ko, fokk ma delloo ko sama seeni borom. Mu ne te itam su ma demee ku ne ma jox la lang ma joxoon, danoonu xam ne damay gàddaay, te kon mën nañ maa fexeel. Kon nag yow laa fiy bàyyi, soo xëyee suba Nga woo ñi ma joxoon ñépp, nga delloo leen. Bii diwa ko moom, bii diwa ko moom, bii diwa ko moom. Boo gisee waa Màkka tuddee ko al amin, al amin mooy ku wóor ki, ndax dafa wóoroon ba loo ko dénk, su ñàkkoon ba amul lu mu reere wala amul lu mu añee itam, du tax mu jël ci naan ma leb ci ba ma amaat delloo ci. Déedéet, soo ko dénkee dërëm bu xuur, nanga ko ko dénkee noonu la la koy delloo. Soo ko dénkee 200 yi xotteeku, nanga ko ko dénkee noonu la la koy delloo. Looloo taxoon waa Màkka yépp tuddee ko ko wóor ki, te booba kenn yónneegu ko. Kon nga xam ne ñoom seeni intérêt yi bopp ak seenu kàccoor rekk a tax ñu weddi ko, wante ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax dëgg la, lu mu def itam noonu la, ndax ba muy ndaw ba ni ko Yàlla di yónnee mësuñu ko xamee caaxaan mukk. Mu ne ko kon nag jëlal sama mantu bi, mu di mantu bu verte boo xam ne ñu ngi ko liggéeyee Xadra Mawt. Xadra Mawt benn dëkk la, ñu mënoon a defar mantu lanu. Yonent bi jox ko mantu ba verte bi nag, ne ko na nga ko sàngoo tëdd ci kaw lal bi. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na yonent bi nekk ci néegam, ñoom ñu ñëw ci bunt bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox na ko secret bu mu leen nelawloo. Wax nañ ne suuratu Yaasin la jàng, ñoom ñépp ñu nelaw. Yonent bi tibb suuf suy ko ci seen kaw bopp yi. Wax nañ ne jàng na Yaasin ba ci fa aghshaynaahum fa hum la yubsiruun. Ba mu ko jàngee ba àgg foofu, ñoom ñépp ñu nelaw nelaw yu xóot. Mu tibb suuf def ci seen kaw bopp yi, daa di leen daa di jaar ci seen kaw jàll. Nga xam ne kon ku Yàlla àndal waruloo tiit, waruloo rappi rappi. Ku Yàlla àndal waruloo tiit, waruloo rappi rappi, ndax Yàlla du ànd ak nit mukk di ko seetaan. Moo tax Yàlla ne inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Loolu la góor gi wax ci Xilaatu Dahab ne jaa ar rasulu atiqan fi taqannucihi naxara dahirati fi hammin wa muctadami, qaalu laqad jaa'ana fi gayri saacatihi wa daa la amrun ataa min rabbina alxakami. Wa qaala axrij biman fi lbeyti, qaala lahu wa gayra ahlika ma fi lbeyti min arimi. Wa qaala qad jaa'ana ma kuntu muntadiran min idni hijratina liddaari faxtadimi. Qaala istixaaban wa id qaala annabiyu nacam baka sururan kaman fi shiddati alalami. Wastagrabat wa taqulu albintu Caa'ishatu ma kuntu adri bukaan fi sururihimi. Wa qad acadda Abu Bakrin li hijratihi raaxilatayni jazaahu Allahu du nicami, ixdaahuma qad sharaaha albadru macdilatan tudcaa bicadbaa xaddis amraha wasimi. Waqad anaaba Caliyan kay yarudda ila dawi alamaanaati iyaaha bila yatami. Cala alfiraashi yabiitu alxibru muttashixan biburdihi yaxsibuuna allayta fi alajami. Saaru waqad baana xaqan xulfu dannihimi mumaathili alkusaci fi alxuzni wannadami. Moo tax bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci seen kaw jàll dem ànd ak Sayyiduna Abu Bakr, ñu nga jubal ci benn montagne bu ñuy wax Jabalu Thawr. Benn montagne la bu nekk ca Makka. Wax nañu ne toog nañu fa ba naaj wi tàppe ci seen kaw, kon biddanti nañu fa. Bi ñu jógee song bunt bi, Ali Ibnu Abi Talib la nu fekk mu tëdd ci kaw lal bi. Bi ñu ko fa fekkee, laaj nañ ko ana yonent bi, mu ne leen dem na. Wax nañu ne dóor nañu ko foofu, dóor nañ ko foofu dóor yu metti. Loolu la góor gi wax ni qad axraju daaribiina albadra xaydaratan wa saacatan xabasuuhu min cinaadihim. Wax ne dóor nañu ko, tëj nañ ko itam waxtu soo ko tijj. Mu mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu santoon doomu baayam boobu di Ali Ibnu Abi Talib def na ko. Wax ne itam Seydina Ali karramallahu wajhahu am na mérite bu rëy, am na puukare bu rëy ci jaay bi mu jaay bakkanam Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci tëdd ci lal bu nga xam ne ay bandi ñoo doon fexeel sa mag pour rey ko, nga ne na sa mag dem, yow nga tëdd ca kaw lal ba, lépp lu naroon a dal sa mag dal. Loolu mérite bu rëy la ci Ali Ibnu Abi Talib karramallahu wajha. Mu mel ni itam ak sellal la ci moom, ci ne pas-pasam pas-pas bu wér la. Te itam loolu dafay wan ne jullit Yàllaa ko war a, maanaa Yàllaa ko war a gënal boppam, yonent bi itam moo ko war a gënal boppam. Ndax Ali Ibnu Abi Talib joxe na ci exemple bu rëy ba naroon a joxe bakkanam ngir yonent bi dund lislaam ñoom. Loolu itam moo waral ñu dóor ko, loolu itam moo waral ñu tëj ko. Góor gi ne kon fi yawmi lithnayn qad kaana alxuruju kama qad kaana adduxulu wal istinbaau fiihi numi. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisu altine la gàddaay, wante itam wax nañu itam ne ci bisu altine la dugg Médine, wax ne itam ci bisu altine lanu ko yónni. Kon mën nañu wax ne bisu altine bis bu Yàlla barkeel la. Ci la yonent bi génn Màkka, ci la dugg Médine, ci bisu altine itam wax ne ci leen ko yónni, ci bisu altine itam la judd. Ñu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd naag Seydina Abu Bakr radiyallahu anhu, ñu dugg ci montagne boobu di jabalu Thawr, toog neen fa 3 fan. Wax neen ne doomam jooju di Asmaa'u moo leen fa daan fekk di leen jox ñam. Doomam bu góor bu ñuy wax Abdullah Ibnu Abi Bakr moo fa daan fanaan. Ñu ne Abdullah Ibnu Abi Bakr daan na ñëw di fanaan si ak baayam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xunt moomu di jabalu Thawr. Abdullah Ibnu Abi Bakr mi itam xale la woon, waaye xale bu ñaw, xale bu muus, xale bu yeewu. Daan na fanaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak baayam di Abu Bakr. Ñoo daan fanaan ca xuntuma. Bu fajar jotee mu daw gaaw génn ca xuntuma dellu Màkk. Su waa Màkka yeewoo mu mel ni ci dëkk ba la fanaan ak ñoom, ndeke fanaanu fa, mu nga fanaan ca montagne ba. Wante lan moo ko yóbbu Màkk? La ko yóbbu moo di ne mu ngi déglu nit ñi, mu ngi déglu yéeféer yi ban pexe lañuy nasaat jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax pexe ma ñu nasoon ca Daaru Nadwa de échec na, ndax yonent bi rëcc na leen. Lu mu dégg nag ci pencu Màkka, su timis jotee dana làqatu ba dugg ñëw ci xunt mi. Bu ñëwee wax baayam ak yonent bi ne leen dégg naa nangam, nit ña nangam la ñuy fexe. Kon xale la woon bu muus.
Xale bu ñu yar. Wax na ne Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu ku Yàlla baaxe la, ndax liggéeyam ci lislaam dafa fés. Gis nga, amoon na benn sàmm bu ñuy wax Amir ibnu Fuhayra. Amir ibnu Fuhayra jaamam la woon, wante itam sàmmam la woon, ndax moo ko daan sàmmal juram. Seydina Abu Bakar daf ko wax ne ko boo sàmmee ba ngoon jot, ba timis jot, na nga ñëw ci xunt mi. Boo ñëwee, rattal ñu meew lu doy sëkk loo xam ne danañ ko mën a dunde. Kon bu sàmmee ba ngoon jot, mu dem ci xunt ma, rattal leen meew mu bari, li ñu denc ko mu di soow, li ñu naan ko. Kon 3 fan yañ fa toog yépp, Amir ibnu Fuhayr moo leen daan yóbbul soow ak meew mu ñuy naan. Wante Amir ibnu Fuhayr moomu jaam la woon ci Abu Bakr, te itam ay gàtti Abu Bakrin la yoroon doon ko sàmm. Loolu lanu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Seydina Abu Bakrin bëggee woon dafa jéggi dayo, ndax bëgg yonent bi bëgg Yàlla. Waaw, ku bëgg yonent bi rek bëgg nga Yàlla. Ba tax na Seydina Abu Bakr ca xunt moomu xelam musu faa dal. Waaw, ndax li ko daan gën di jaaxal moo di ne moom daal bu sañoon moom na génn àdduna te yonent bi dund. Wante mbokk yi, ngeen gis ne lu jiitu yonent bi di génn Makka di dugg ca xunt moomu, am na ñaan gu nga xamante ni Jibril jox na ko ko. Ñaan googu dafa bokk ci yi ko gën a assuré. Waaw, te daf ko wax ne ko: waqul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Ñaan googu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ba muy génn. Ñu ne ba nga xamante ni itam toog neen ca xuntuma, Seydina Abu Bakr radiyallahu anhu loolu la digaloon ñaari xaleem yooyu ak Asmaa'u. Wax nañ ne sax Amir ibnu Fuhayra mi, bu yéefar yi masaana topp tànku Asmaa'u di seet fan la jëm, ndax am na ñu ñëwoon xalaat ne Asmaa'u mi buy génn xëy na ay waajuram lay fekki. Wante fit ay tànkam jaar jëm ci xunt mi, Amir ibnu Fuhayra dafay jaarale gàtt yi, dafay jaarale tànku bëy xar yi, ba ñi mën a topp tànk ci waa Màkka, bu ñu ko toppee itam duñ ko gis, ndax tànku xar yeeg tànku bëy yi ñooy réerantal, ñooy réeral mbir mi ba ñoom duñ ko mën a gis. Foofu nag def nañ fa 3 fan. Yéefiru Màkka yi itam teg nanu géléem yu bari ne képp ku rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daneen la jox géléem yooyu. Képp ku rey yonent bi rek daneen la jox géléem yooyu. Léegi ku ñuy wax Suraqatu bnu Malik nee na dama toog bis rek, nee na ci sama benn grand place wu mbokk, nee na am benn waay bu ñëw ba taxaw ci sama kanam, fekk ñu toog, mu ne ma: yow Suraqa, inni qad ra'aytu anifan aswadatan bisaaxili araha Muhammadan wa asxaaba. Mu ne Suraqa, man de gis naa daal ay jëmm, maa ngi leen gis ci wetu tefes gi. Man daal dama foog ne ñooñu Muhammad la ak i saxaabaam. Wax nanu ne bi nga xamante ni Suraqa waa ji wax na loolu, Suraqa daf ko wax ne ko: Ah, kooku du Muhammad de, diw la ak diw. Ndeke boobu lañ ci lam ci jublu woon mooy pour réerantal gaay ñi, pour mën a gaaw moom dem dabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rey ko, wala boog mu jàpp ko indil ko waa Màkka pour mën a jot ci 100 giléem yi ñu teg. Wante lu jiitu sax ñoom ñuy génn xuntuma ci ginnaaw 3 fan yi, parce que wax nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn jaam bu nga xamante ni luye woon na ko, wala boog benn waay bu nga xamante ni luye woon na ko pour, ndax waay la joo xamante ni ku mën a topp tànk la, mooy Abdullah ibnu Urayqit, mooy ki nga xamante ni mooy gidd bi leen di wan yoon wi. Kooku bi 3 fan yi matee, moom mooy ñëw indil leen ñaari waruwaay yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ci benn bi, Abubakrin war ca ba ca des, togg ci itam sàmmam boobu di jaamam di Amir ibnu Fuhayra pour mu mën di leen liggéeyal, ndax ñoom ay kilifa leen, du ñàkk ñu am xale bu ndaw bu nga xamante ni léeg-léeg moo leen di doxal seen yenn soxla yi. Mu looloo tax Seydina Abu Bakr daal di togg Amir ibnu Fuhayra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ci gëléemam, ñu ànd ak gidd bi di Abdullah ibnu Urayqit. Ñu ne wax nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak Abu Bakrin, ñu ngay dem, wante Suraqata nee na toog naa ca barab ba waxtu pour réerantal nit ñi. Ba ma fa toogee, xam naa ne ki ñu ma wax, ñi ñu wax, xam naa ne yonent bi la, wante nag comme bëgg naa jël mbir mi, ma réerantal samay nit. Nee na ba seen xel génn ca, nee na ma gaaw dugg sama kër, wax sama jaam bi, sama benn jaam bu jigéen, ne ko génneel ma sama fas wi gaaw, nga laqal ma ko ca gannaaw tund wa. Nee na mu génne.